Dama ne junjung rëkki na gar mi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Gesner and More. Moo bi lan la? Seetal gesner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñoo dugg ci bitig bi ne nangam laay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Gesner fii nag la am ci Westfield. Quality Gesner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fàng ca kaw nag. Callal 753 4495, 250 0124. Ñaari nomba yi boo ci oo ñu uyu la. Xale yaa ngi fi, koo laaj mu waxal la. Quality Gesner.
And we having businessmen minnu ka complain. I la kuluŋo ka naa le fo Banjul. I buka jii noo, i buka i la bagaasoo jii noo. They turn back. I ka taa feŋ doolu drop miŋ to Senegal. Gambia bagaasoolu ka jisi noo. Wo masiiboo le ti.
Dr. Touray contributed immensely to the failure of Adama Barrow regime from 2017 to 2020.
A maŋ ke moo le ye a fo i ye ko baboon walk monkey eat. Bari komi ite la jeeroo i ye a je ko wo le be taama kaŋ NPP kono.
Yes, ŋa a je le, because i ye a ke nte faŋo la, I was victimized. Who? The party executive. President fanaŋ, president ye a buloo bula, a maŋ intervene because ate le sonta ye n naati political campaign.
Barrow ye muŋ ne fo moolu ye? Niŋ a tara, hani a tara komeŋ ko a be jara la le. We transport people from Mali, Sierra Leone and other countries, but we are going to do it. Puru ka moolu transport ne naa la naŋ ka n support puru 5 years o ɲiŋ moo ye siyaa, crowd ye siyaa.
Bari i te a fo noo la ko, haa, minister la joo dooyaata le, n batu ŋa minister taa la allowance lafaa, moolu meŋ be duuma. Minister bataata ɲaa wo ɲaa, moolu meŋ be marché o to, jendeŋ jaayoo, farmersolu, dookuu senelaalu meŋ be boloŋ kono, wolu le bataata minister ti. Woto n te balafaa noo la minister ye, ka a fo minister la joo dooyaata le ŋa balafaa a ye, waranto director la joo dooyaata le ŋa balafaa a ye.
Yaya has the political power. Yaya has the political popularity in the Gambia. Hani bii, moolu be lafiriŋ a la le, anduŋ hani bii, a la yaamaroo niŋ a futa moolu kaŋ.
Let it be put straight that marriage should be between a man and a woman only if they reach the age of 18 and above, or if they reach maturity, because people could be matured before they reach 18.
So every year, the GFF receives $1 million from FIFA, $500,000 in January, sorry, and another $500,000 in July.
Assalamu alaikum. Greetings once again. This is your favorite program, Banko la Kuwo, with your presenter, Sheriff Conteh. A show that used to come every week from on Sunday from 7 o'clock to 9 o'clock. But today, we will be spending only 1 hour here. And my guest tonight is Pa Lamin Gibba, councillor for APRC, Abuko Ward. Mr. Gibba, how is it?
Yeah, Alhamdulillah, I'm fine.
You can greet the
Yeah, good evening, viewers. My name is Pa Lamin Gibba, Honorable Councillor for Abuko Ward.
Thank you very much, Mr. Gibba. I've been seeing a lot of pictures always on the social media. This is the project Pa Lamin is doing. This is the project Pa Lamin is implementing in his ward. And yes. So first of all, we'll ask Pa Lamin, how did you become a councillor for your ward?
Yes, thank you very much for that wonderful question. How did I become a councillor for my ward? Yes, first of all, I am a resident of Abuko. I was born and brought up in Abuko. So I was also engaged in community development, sports, and other things. So during...
Were you a footballer?
Yes, at some point I was a footballer. Yes, but I have a very short career. You understand?
Why do you have a very short career?
Yeah, no.
Hope it's not because of frustration, you
No, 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 not because of frustration. Because, like, it went to a point that I cannot incorporate both the education and football.
So I have to quit from football and concentrate on my education. So that's why I have a short career. Yeah. And after, I was still in the sports because after quitting, I was the team rep of Abuko United. I rose to the ranks to the secretary of Abuko United Football Club, and now I am the president of Abuko United Football Club. I used to have football teams like kids academy, female teams. Yes, I used to have them.
But Abuko is very famous when it comes to sports, football, you know. I used to live around that end, Wellingara, You know, playing at Abuko School, you know, And former Abuko United players, people like, I'm beginning to forget about their names now.
Sure. Sure. Exactly, exactly.
I think, was it Kalai?
Yes, Kalai.
Yes, exactly, exactly.
Kalai, yeah, yeah, sure,
Kalai, and yeah, Suleiman Maris just recently.
Yeah, recently you have the Bakos, the Omar Okochas, the Mamu Zidane.
Yes, Exactly. Oko.
Yes, Yes, exactly. Yeah, yeah.
Exactly.
They are all players here. From Abuko, yes.
So you can continue saying what you were
Yes, so from there, I am also the president of the Abuko United Football Club, and we also used to have a committee. We used to have these events, these wrestling events within Abuko, footballs and other things. So definitely, the people of Abuko have trust in me. During the 2017, 2018 elections, when it was very tough, it was very rough for the APRC. By then, I was in the Nyomis North Bank, Fass Omar Saho.
Oh, okay.
I was working on the agriculture as an extension worker.
Oh, okay.
Yes, I was there. Then I have a call from my people. Now, definitely, we want you to represent us at the council. So I told them, but right now I am a civil servant, I'm working. They said, yes, come. I said, okay, if at all it's for the best interest of my community, I can sacrifice anything for my community. Yes, that leads to my resignation from Ministry, Department of Agriculture. Then I come to my people, then they elect me for me to represent them at the council level.
And finally, you made it.
Yes, finally I made it, yes. Because no, I know I will make it because it's not me who was seeking for the position. It's my people who called me to come and represent them. So obviously, I know that I will make it. And the little thing I have been doing within my community, I know definitely if I come and stand, I will make it.
Sure. Yeah. So, yes, I understand you vie for the position under the ticket of APRC.
APRC, yeah, yeah.
And we understand shortly before 2021 presidential election, there was a fraction.
Yes, exactly.
Or there is still a fraction.
Yes.
And, you know, how are you coping with that right now with regards to the fraction? Do you still remain loyal to the main APRC? Or?
Yes, it's a little bit problem. Yes, with the fraction, you understand. I think it's a problem whereby we need to address it. People are underestimating these people, but for me, to be honest, I will not underestimate them.
Like the No to
The No to Alliance, yes, they were with us before, and now we have a different agendas, you understand? So they have to break out because we, the APRC, we said we're going to make an alliance with the president. And some of them said no, they are not interested to make an alliance with the president. So I followed my party leader, who is Fabakary Tombong Jatta, to make the alliance with President Adama Barrow. But few of them, they are still there. A quite number of them are still there. They said they are not interested. But this is about ward level, not presidential. You understand? And I believed they will vote for me. I believe they, although they have their candidate, they have already a candidate contesting against me, the No to Alliance.
Yeah, but the issue is when you were contesting, you know, there was no fraction.
Yeah, exactly.
Yeah. So at this moment, when there is a fraction, like you said, you are not underrating them.
Yes, exactly, exactly, exactly.
And having that fraction, we all know that they also, there are many.
Sure.
There are many. So, yes. So first of all, when that fraction came, what are some of the difficulties you encounter? Because people must come to you, you know, with ideas or with advices with regards to the fraction, APRC, and the No to Alliance issues. What are some of the challenges you face?
Yes, the challenges I faced and I am still facing is some of the people who were very loyal to me. It's very sad now I see them, they are against me 100% for no reason. Against me, they don't have any reason of against me, simply because I went with the coalition. So that's the only thing.
But that's a reason.
Yeah, but you know, that's not a reason. That's my just personal feelings and personal opinion. You understand? So that doesn't mean that they should just come all out and against it, because they should. What I was thinking, they should look at the development I am bringing to their to the community. You understand? This is about our ward level, representing my people to the world. If at all ne, I have failed to represent them well, I did not bring any development to the ward. Yes, they have reasons. But to be honest, if you go to Abuko today, you know that definitely Councillor Pa Lamin Gibba have done a lot for the people of Abuko. So I don't see no reason why they should judge against me based on political lines. And we were together. The people that we were dying, dancing together, it's very difficult. And today we are just like enemies, some of them. But to be honest, as I'm talking to you, a quite good number of them, we have a very good relation, very cordial relation. Wherever we meet, we'll just chat and joke and just
move on. Despite all those differences, but still,
yes, still for me, I don't have that problem. To be honest, if you can see, when I came as a councillor, it was very tough. By then, it was very tough, 2017, 2018. You know the APRC, the challenges that the APRC was facing. Most of the people don't even want to associate. Yes, most of the people,
like when your party leaders were going to attend different interviews and then being confronted about the issues that has happened in Jammeh regime.
Yes, and most of the people don't even want to associate themselves with the APRC. Even if they want to associate themselves with APRC, they will hide. On those difficult moments, I took my secretary from the UDP. Because I told them when I was swearing in at the council, I hold the Holy Quran. I did not swear that I am going to serve the APRC militants. I said I am going to serve the people of Abuko, which include everybody, all the political parties are in Abuko. So meaning that I am their councillor. When I was campaigning, it's true, I came through an APRC ticket. I wear the hat of the APRC. But when they voted me, I just removed that hat and wear the hat of Abuko. Because I was representing the people of Abuko, which includes all the political parties. So I took my personal secretary from the UDP. He was my secretary. Yes, I call on everybody for us to reconcile and concentrate on the development of our ward. In terms of politics, we'll just go. You understand? Everybody will go to his or her own political party. But when we say development, we'll come together. We'll see Abuko first. So this is me. I don't have a problem with people like you are from this political party. No, no, no. Me, I hate that, to be honest. Yeah. So, but I believe in my party. I am APRC. I am 100% APRC, and nobody can change that from me. Yes.
So, but do you usually think about, you know, reconciling with No to Alliance? Like you said, most of them, you know, they are your, you know, colleagues and they were supporting you 100%. And even as at now, you're saying they're still your colleague despite the differences and other things.
Exactly.
And on the political line, are you guys thinking about that? Let's say, you know, let us try to reconcile to become one. I know right now the rivalism is very strong right now.
Yeah.
But are you thinking along that line?
Of course, of course. I have been emphasizing that if we want to achieve anything as a political party, we must reconcile. That's the reality. Without reconciliation, we cannot achieve anything. The APRC should reconcile because, to be honest, me, I miss the old days of the APRC. Wallahi, I miss the old days of APRC, whereby we will call on rallies, musical jamborees, then everybody will come together, we will be laughing, chatting. You understand? Whenever we say APRC is coming out, it's usually a threat to the people, because it shows that definitely still now APRC is still alive. It can rule this country any moment from now. But with this breakaway, to be honest, I think we should come and sit and resolve this matter amicably.
To reconcile.
Yes, so, to reconcile.
But when it comes to the fallout, you know, what did you associate it to? Let's say, for example, who is to be blamed for that? Like you said, you didn't term that as a reason, as a reason.
Yes.
But you've seen it as a genuine thing, something that is genuine. Your alliance with President Adama Barrow.
For me, yes.
And because many people are saying, like, you went into alliance for just because of position, your people, they just need a position and other things, compensation. That is the reason why they went in alliance with President Barrow.
You see, The reason I can tell you the reason why we went to alliance with President Barrow is because, if you could remember, before the 2021 presidential election, we have a congress at Paradise Suite, where we have this resolution that APRC must go back to State House.
these are some of the things.
Either we will go back to State House directly, or we will be part of the people forming the government. You understand? So when we sit in a round table, we discuss among ourselves. We feel that definitely we should go an alliance with a party whereby we can achieve our goals. And that's what we did. Today, nobody can say APRC is not part of the government. And I can tell you this is because of APRC. That's why President Barrow is still at State House. Yes.
But now, what of your main man, that is Jammeh? What of Jammeh, the main man, yeah, President Jammeh?
President Jammeh is still the founder of the APRC, whether we like it or not.
You stand by that?
Yes, I stand by that. He is the founder of the APRC. And we are just from Let me just come.
But now, how do you feel? How do you feel right now having Jammeh?
No, wait, we are just from a congress.
Yes.
At Janjanbureh. And we still maintain our position. I did not hear anywhere where they change President Jammeh is not part of the APRC or he's not the supreme leader of the APRC.
That is the APRC. But I think Fabakary Tombong Jatta, yes, at your congress, Fabakary became the party leader.
Yes.
And,
but the supreme leader was Yaya Jammeh. The supreme leader was Yaya Jammeh.
It remains Jammeh.
It remains Jammeh. I did not see, I am an executive member of the APRC. I am the desk officer for North Bank. I'm a councillor. I'm an executive member of the APRC. Yes. I'm the desk officer of North Bank.
So now, how do you see right now having Jammeh, you know, practically, I mean, not being part of the APRC, but with the people of Alliance or the Alliance?
Yeah, it's
because definitely, practically, yes, you are saying he is the, you know.
Yes, it definitely sad, and it also play a very big part to our No, to the breakaway.
Your success?
Like Jammeh, just saying.
Jammeh issue.
Yes, Jammeh issue. I think the number one person who can reconcile the APRC is Jammeh.
Who can reconcile the APRC? Without Jammeh, you don't think
No, no, of course there are possibilities, but for it to be so soon, it's only Jammeh. Only one phone call of Jammeh, then the APRC will come back to normal. That's my belief. That's my personal opinion, what I think.
That's what you think. So, let's say, for example, oh, okay, let us go. Let us move. I will push you a little bit because I know you are not comfortable with that, but it's okay. Questions I wanted to ask you. No, it's okay. The questions I wanted to ask you regarding that, you know, you've already dealt with them.
Okay, so, thank you.
At this moment, we understand you are the councillor of Abuko and also part of the, you are the chairman of the accounts committee.
Yes.
You're the chairman of the accounts committee.
Yes.
Okay. First of all, you're laughing. First of all, when you came in the office, what are the challenges you found there at the council?
Yes, when I first come to the office as a councillor, the challenges that I found there was I don't know how the council operate. You understand? It took me for almost 1 or 2 months before I can able to stand and express myself better what I want to express. You understand? These are some of the challenges. And the other thing is, like, if you are from the minority, you understand? It's very difficult for you to pass through the barriers. You understand?
Like minority, like how?
Yes, in the council, because when we came, we are four from APRC, we have three from DOI, then 12 from the UDP. So you understand, at the first time you can feel the politics within us because we are fresh.
The political difference.
Yes, yes, we are newly in. You understand? Everybody is trying to emphasize the political party he belongs to. You understand? But as time goes on, we are going.
You cooperate?
Yes, we cooperated. We are going smoothly, and every one of us was seeing the success of the council first before our parties or individual.
Yes, that is at the council level.
Yeah.
Now, what of the committee you are chairing?
You know, yes, the committee I'm chair, since the inception, I was not the chair of that committee. You understand? I was part of the committee. You understand? So the chairman of the committee.
For some time.
Yes, the chairman of the committee was Masire Kinte. Yes, Masire Kinte was the chairman of the committee. So I was part of the chair. I was part of the committee. You understand? Then we were there, we were there. Then Masire did not come for reason best known to him. Then we have another meeting at the mayor's office. So they decided that I am going to be the chairman of the accounts committee. Yes. So the challenge I face there is, you know, before you became a chairman of a particular committee, you should know the technical know-how of how that committee Works, you understand?
Works. To operate.
Yes, because I am not a financial oriented person, you understand? And I am also not an auditor, because it's more of finance and auditing, you understand? So I was just carried away along with the other experts within the committee. So that's one was also a challenge. Yeah.
So apart from that, you didn't face any challenge there, apart from the ones you've mentioned?
No, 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 no.
Okay, so, like, let's say a few days back, we understand you received people who visited Abuko.
Yes.
The NDMA, people from NDMA,
yes, yes, NRA, physical planning, and engineers from Turkey.
you know, Exactly, and Turkey.
Yes.
And you understand Abuko is very prone to, you know, flood, the way Abuko is exactly around that, especially around Abusi, down there, That end.
Abusi, yeah, yeah.
How did that came about?
Yes, I think it came about when, you know, we have been making consultation with the relevant authorities, NRA, sorry, astaghfirullah, NDMA, together with Minister of Works and NRA. They've been coming there on a frequent time to see what are the solutions to remedy those floods and how are they going to go about the building of that canal. So you can remember when that big flood happens, the president came there. I went with the president to the, like, around the beach side.
Dumos.
Yes, Dumos, yeah. Then I saw him that definitely this canal is very, very important. If you can help us, like, if you can help us dredge it, then after we build it, it will also mitigate some of the floods affecting my people on that area. Then the president promised.
So let's, foog naa ñu ñëw si Olof bi.
Waaw, that's fine. It's okay.
Voilà, ñu ñëw si, understand naa flood bu happen on si time nawet bi, it was very dangerous. Especially even place yoo xamante ne prone nañ pour flood sax, amoon nañ difficulty. You know, flood amoon na fa, especially Abuko. Te Abuko, boor yu ma wax nii, boori Abusi dem ba boori, you know, boor yooyu noonu, nu mu mel sax dafa garaaw. Soo ko gisee rek, danga dee xam ne dafa garaaw. Perhaps dama laa draw si gannaaw tuuti. Time yi flood bi, foofu naka la fa demee woon time yi flood? Because loolu, foofu place la boo xamante ne definitely it's a concern.
Yeah, time yi flood bi foofu dafa garaaw. Te this year lañ nokki, nit deewut foofu noonu.
Kon nit dafa daan dee
always. Yeah, xale yi, because soo bàyyi xel the amount of water buy daw si gutter si, nga xam ne su fa mag daanoo sax pour nga survive dafa nekk ay problème. Te it's very difficult pour nga contrôle xale yi within that neighbor, understand? Ñëpp xam nañ ñun ñëpp time yi xale su taw bi taw dañoo génn dem sangu ak yooyu. Su fa nit daanoo rek affaire la nekk. Last taw bi definitely dafa indi disaster bu rëy. Ñu bëri génn nañ seen kër yi, wala ñeneen ñi amuñ fu ñoo dem, dañoo ŋaaca ndox depuis suba ba guddi ñu ngay ŋaaca ndox. So it's very, very, very risky for the people living around that area. Am na ñoo xam ne tey seen kër yi yëpp dem na, perong kese moo des. Pax bi yóbbu na yëpp this last flood bi, understand? Waaw, yóbbu na yëpp, perong kese moo des. So to be honest, suñ fa jëlut i matuwaay right now, next nawet bi ñëw nii dinañ experience lu garaaw.
So time boobu bu loolu amee, xam naa ne government bi am na ñuñ fa senoon pour ñu ñëw seet foofu noonu.
Waaw.
Yeah, si la idea bi ñëwee ni ñii dañ war a ñëw foofu pour xool naka la ñoo prevent floods or that is from people from NDMA and the experts or engineers from Turkey and, you know, physical planning. Ndax time boobu la idea boobu ñëw pour gars yi visit foofu, ñu xool ne dañ war a liggéey foofu pour mu baax?
Waaw, non, gars yi dañ fa daan visit frequently, mu almost every year gars yi dinañ fa ñëw.
Waaye lan lañ fa mus a def kon?
Dinañ ànd ak man. Waaw, loolu la, because xam nga loolu la gars yi di wax, dañ leen di wax ne lii is a capital project and it requires a lot of funding, you understand? So dañ dee ñëw ak seen, léegi dañoo ñëw ak seen consultancy, gars yi ñu check, then ñu cost ko, then ñu dem pour uti funds according to them, understand? So du dee materialize. So this time around tam ñëw na, because after the président bi bu moo dem pour wër di xool flood victims yi, understand? Dama ko fa yóbbu, dem na ba si benn kër bu nekk si Bororo, almost ñooñu moom definitely yëpp dem na. Then mu waxtaan ñu ma explain ko foofu, ma gën a emphasize mayor bi mu ngi fa woon, understand? Then ci la wax ne ok, then dina gis, dina make a solution towards it, because government ñu ngi am project for that particular canal, understand? So si la wax ne definitely they will make sure ne before the rainy season dinañ fa def dara, dinañ am a solution bu gaa yi di def, understand? So moo tax bu ma gisee ñii, ma sant Yàlla bu ma gaa yi koolee ne definitely dañ bëgg a ñëw pour seet sa canal bi, ma àndawaat foofu ak gaa yi. Te li ma gaa yi wax foofu sax, foog naa ne as soon as possible NRA dañ war a ñëw pour clear yëpp, because foog ñu create the waterway tam. Because dafa mel ni si soo demee, soo jógee Abusi nga dem ba si biir, si digg bi, dafa am ñu fa def faro.
So loolu tamit day mun a block ndox bi, understand? Comme ndox bi su dee Waaw, so soo gisee comme mu dee delluwaat si nit ñi, comme du dee am Blockage moo fa nekk, understand?
Ok, comme ñu fa dee def faro. Du dee, dafa blockage moo fa nekk.
So ñu ne dañu war a indi, ñu wax nañ gars yi dañ kaa génnee ak ñoo xam ne def nañ fa seen soble ak yéene. Benn maire wax nañ ko mu try mu génnee ko. So moom mu ngay wax ne comme soble 3 months la moo jël balaa ñu harvest ko. Ñu ne ko non, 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 lii du àgga foofu noonu. So ñu laaj ma, ma ne look, lii pour interest benn nit la, understand? Man lii pour the whole community la. So definitely suñ mënee ñëw tey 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 sax ñu génne loolu sax, man moo ma gënal dan ñu ne dañoo xaar, understand? And they promised to do so with the NRA, dañoo ñëw ñu génne ko yëpp, understand?
So waaye waxuñ date bu ñëw, date bu ñëw?
Non, waxuñ ma date nag, wax dëgg ne waxuñ ma date, waxuñ ma time, dañ ma ne as soon as possible, understand? So bu maire bi waxee ne 3 months la loolu di jël pour harvest, ñu ne ko non, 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 du àgga foofu noonu, ñoom they are coming as soon as possible.
So ndax consider nga maire bi si boppam? Because kooku tamit xam nga dundinaam la fa lii, you know.
Waaw, man waxtaan naa ak moom. Am na some point boo xam ne dama ko wax because léegi comme it's personal, waaye let me just say it here. Dama ko ne léegi yow comme
Yeah, it's important because issue bi ñëw na fii.
It's important. Dama ko ne léegi yow comme maire bi, understand, dama ko ne soo harvesté, ñaata nga dee am, understand? Then mu wax ma a certain amount. Ma ne ko then man loolu dinaa ko def. Ma ne ko amul problème, su ko gaa yi génnee, su dee ñëw nañ ëllëg ëllëg ñu génne ko, man dinaa compter xaalis boo wax ne yow soo harvesté loolu nga dee am, ma jox la ko. Dafa des sa diggante Yàlla, su nekkee da nga wax lu bëri wala leneen, waaye man I will just do it for the benefit of the masses. Waaw, loolu laa ko wax.
Oh yeah. So comme gars yi joxuñ date at this moment, ndax yow yaa war a nekk foofu comme di follow up, di follow up, because you understand sometimes projects yi ay issues yi dañ dee yàgga. Te, you know, last year lu happen, kenn xamut lan mooy ñëw next year nawet su ñëwee. So ndax yow yaay nekk di follow up or still now, naka la fa demee?
Waaw, yëpp still man also is partly my responsibility also to follow, make a follow up. And to be honest, I've been doing that because since the bu gaa yi ñëwee maa ngi engage, understand? And ñu ngi wax ne ñu ngi nekk si dara, dinañ ñëw, dinañ ñëw. Although I cannot call them all because ñu ngi jógee si different departments, understand? Waaye comme man dama dee liaise ak the disaster system, understand? Kooku dama dee mën a waxtaan ak moom, understand? Because moom kooku sama ma kooloon ne gaa yi ñu ngi ñëw, waaye am naa yaakaar ne gaa yi dinañ ñëw before weeri koor, insha Allah rabbi.
Yeah, and ndax le council level yàggoon nga push issue bi foofu?
Waaw, council kay yàggoon naa fa push because amoon na time boo xam ne the chairman of the Environment and Sanitation Committee ñëw na foofu ak man ak the director of planning of, understand? Ñëw nañ foofu, waaye to be honest, it's a capital project. Am na year comme last year, yeah, last year, lu ñu gënoon a dimbale, council provide nañ ma with a dredger. Understand? Waaw, nekkul this year before last, sorry. Provide nañ ma with a dredger boo xam ne ñëw nañ ko, understand, ñu gas ko pour ñu gën a may ndox bi space. Te gis nañ ne definitely buñ gasee da dredger, dafa over wàññi flood bi because comme blockage la moo dee gën a lifin. Understand? Bu council def nañ loolu, waaye pour council ne comme dañ ko mën a defar yëpp, I think it's a capital project. Council cannot able to do it because it requires a lot of funds, understand? Waaw, so moo tax tam council tam ñu ngi partner with the relevant authorities pour ñu seet naka la ñu mën a defaree loolu noonu. And the president joxe na promise te definitely, ñu ne tooga su naree ne su baxee dafa xeeñ, because bu ma ko waxee toog naa ma gis ñii tam ñëw nañ, understand? Te ñii tam ñu ma ko wane dañ koo def as soon as possible because rainy season is fast approaching. Te and they want to solve this before the rainy season.
So ñu nekk di live around that end, ñooñu seen issue nu mu faa demee, ndax they will be relocated or, you know, they will be compensated or, because you need to think about all of these things.
No, waaye I don't think ne comme canal bi
jar na fa pour génnee nit, you don't think so?
Ni ñu ko bëgg a defaree, duñ laal property comme li si ni duñ laal structure jàmbur. Understand? Comme structure, because fii loolu moo gën a important, understand? Duñ laal structure because pax bi already génneel na boppam yoon, understand? So pour ñëw gas ko mu gën a wide, nga génne mbalit yu fa nekk, den su neexee gaa dañ ko def sort of canal, understand? Tabax ko concrete ci suuf ba pare ñu def i boulder stone si nga xam ne ndox bi dafa am easy flow, doo am anything to do with the resident, understand? I think loolu is
Te dañ koo cover wala? It has to be covered.
Cover bi moom laa xamut, understand? Waaye I know ne leer na loolu su ñu ko defalee sax, definitely flood du fa amaat. Cover bi daal mooy gën because su ko cover tam mun naa indi so many casualties because xale yi doo leen mun a stop te suñ fa daanoo rek.
Yeah, because, you know, I used to live, like I said, I used to live around that end. Wellingara dama daan ñëw. Te ñun time boobu foofu lañ nekkoon, time yi xale ya. Time boobu su tawee, xale yi ñun time boobu duñ daan xalaat leneen lu dul Jublu boori Abusi noonu, duggee noonu, especially beneen yoon, jàppuloo essentiel bu fa nekka, beneen yoon bu fëlee nii. You know, duñ dee am beneen leneen xalaat loo xamante lu dul ñëwee boor boobu, ñëw ba si essentiel bi, ñëw lii. I have seen, you know, a lot of floods there yoo xamante ne daf dee yóbbu nit.
Foofu dafa ndox bi daf dee it has been jógee Wellingara, Kunkujang, ñëwee en boobu noonu.
Yeah, that was yeah, it has It has been happening. So suñ ko waree defar, I think ne dañ war a make sure nuñ ko mun a cover pour at least, because sometimes yow yaa mun a control sa boppa, waaye xale yi at times, te nit ñi seen life dafa important. I think they are doing that for people.
I think loolu moo tax ñu ñëw ak engineers yi, understand, they have assessed it, understand? So I believe ne loo xam ne dafa necessary, ñoom dinañ ko def, understand? Because ñoom ñoo nekk di technicians on the ground, they are the engineers, te ñëw nañ, gis nañ naka la nit ñi dëkkee. Te xam naa ne definitely foog gars yi def safety precautions, understand? And safety precautions itam bii bokk na si ne pour ñu kubéer ko. Waaw, I believe ne dinañ ko def noonu. For sure, yeah, because
Yeah, so just to remind you that you're watching at Gambian Talents TV at this moment, and this is your favorite program, that is Banko la Kuwo, that comes your way on every week, Sunday from 7 o'clock to 9 o'clock. And last week was our panel with Honorable Alhaji Mamadi Kurang and Honorable Amadou Sane discussing on the economics issues and the, you know, different political issues trending in the country. So this week, my guest here sitting is Pa Lamin Gibba, Honorable Councillor for Abuko Ward. So, Pa Lamin, and depuis nga ñëw nga nekk councillor pour Abuko, comme ni nga ko waxee, dañ la yaakaar. Yow ñëwuloo nga woon sa intention, yaa ngi def sa liggéey, ñu call la, indi la foofu noonu. And so far, te bi nga fa nekk ak léegi dafa yàgga. So far, lan nga defal gars yi so far successfully? You know, yeah.
Waaw, li ma defal Abuko, foog naa ne bëri na. First of all, project boo xam ne dama ko dee wax ne moo nekk suma xol bi, te boobu laa njëkk a def, boobu laa dee bëgg a njëkkee. Xëy na tam si yu maa ñëw lim, boobu moo gën a ndaw si project si, waaye boobu suma biir xol bi laa ko def, mooy di electrification of Abuko Badala. Ñoo xam Abuko Badala, ñu ma déglu.
Badala mooy Dumos bi.
Dumos bi, waaw. Dem, non, soo jëlee yooni Gamtel bi.
Waaw, waaw, duggee noonu.
Nga dugg noonu si géej bi, understand? Waaw, area boobu was totally dark, understand? Mosu ñoo xam luy electricity. Suñ buggee charge, dañoo ñëw ba si biir dëkk bi charge, te i jigéen ñoo fa nekk, i xale, i mag, understand? Ñoo xam ne ñu ngi liggéey si wàllum géej, suñu yaay yaa fa nekk, fajar dañoo jóg, understand? Dem marché wala dem géej pour def seen yéene. So am na yu bëri yu fa dee happen, nga xam ne ndongo dañoo taxaw si lëndëm bi, xam nga, attaque leen, jël seen i stuff. So foofu dañ jënda 15 poles yoo xam ne this NAWEC poles lañ jënda. Pole bu nekk ñu ngi ko jëndee 25,000 dalasi, understand? Tey soo demee Badala, yëpp mu ngi leer, understand? Yaa ngi amee seen fridge, seen i télé. So definitely xale yu fa nekk tam feel nañ ne ñoom tam, understand nga, dañu war a am all those necessities, understand? Depuis time yi Jawara ba time yi Yaya Jammeh mosuta am lampa. Soo ñëwee suñ baameel bu nekk Abuko Sancaba, daf dal leen.
So, yes, electrification bi naka la ñëwee? Was it from your own pocket?
No, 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 mënut a nekk from my own pocket. I did not have yes.
Yeah, I'm asking, yeah.
Waaw, lu mu ñëwee mooy comme ñun ñoo toog ñu am initiative, man ak suma WDC, ne dafa ne dañu toog ñu ne operation Light for Abuko, understand? Then ñu toog, ñu brainstorm, ñu seet naka la ñoo ñëwee pour ñu am this funds yoo xam ne dinañ ko mën a use si pour electrify Badala. We have small funds yoo xam ne comme suñu WDC bi, understand, dañ ko dee mën a generate ak suñu yeneen partners yi si biti, understand, ñoo xam ne because tey soo nekkee a councillor, you don't expect ne every development dafa jógee si council bi, understand? Then dafa over métti. Su nekkee councillor boo xam ne da ngaa yaakaar ne yow sa development yëpp council nga ko war a jógee indi ko sa ward, then meaning ne da ngaa fail, understand? Foog sa bopp bi di dox, ngay tap from the outside, ut i partners ñoo xam ne dañ laa support, understand? Nga mun a seet naka ngaa indee sa development si biir dëkk bi. So loolu bokkaa na si suñ toogee brainstorm, seet naka la ñoo saanee suñ plan si bañ mun a acquire loolu, understand? Ñu ñëw def fa lampa. Buñ jógee lampa Badala, ñu dem suñ bàmmeel bi bu nekk.
So boobu, how much la cost on?
Waaw, pole bu nekk.
And who was your partner?
Non, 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 dafa bëri sax. People were there supporting. Te du bii kese supporting. Yes, we have people supporting us. Understand? Ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak gars yi hand in glove, they are concerned citizens. Understand? Although waaw, ñeneen ñu ngi dëkk Abuko, ñeneen dëkkuñ Abuko. Understand? Ak ñun itam suñ yeneen yu ndaw yu ñoo def, ak yeneen itam yu ñoo mën a lobby council. Understand? Ñu indi ko.
Which means ne people of your Ward also contribute nañ fa pour make sure ne development.
Yeah, because foog nga dem meet i nit, understand nga? Yaa ngi dëkk ak different different nit, yaa ngi am i nit yu nekk si biti, am nga nit yoo xam ne they are within Abuko, although duñ dee léegi duñ dee bugg a feeñ, understand? Waaye they will just contribute through the office of the councillor, ñoo ñu def suñ project si. Waaw, so bu ñu fa jógee itam suñ bàmmeel bi, because xam nañ ne ñun, especially ñun jullit yi, léegoo léegi guddi sax dañoo dem ñu suul, understand? So ñu electrify suñ bàmmeel bi ak bàmmeeli christian yi tam, foofu tam def nañ fa electricity. Waaw, ba pare ñun ñooy jënd cash power every month, dañoo jënd, let's say, i 1500 wala i 2000, because lamp bi fa nekk dafa am doole, nekkut solar, understand? Ñun ñoo ko fa yóbbu time bi ma nekkee councillor, understand? So moo tax.
So boobu tamit was a contribution?
Waaw, non, lu ma miin mooy ñun as a ward Abuko, we have
Sa development committee bi.
Waaw, li ma miin mooy, waaw, we also have funds that we generate from Abuko. Understand? Yoo xam ne ñooñu tam dañ dee contribute to the development of the ward. Understand? So with those funds and partners outside and what we are able to gather from the council, understand? Dañ dee boole ñu def suñ development si. Yeah.
All right. So that one is already done?
Waaw, boobu rek light yi fu mu nekk nii moom, foofu moom alhamdulilah, ak bàmmeel bi boobu tam is done. Then ñu ñëw tam, Abuko musuta am health facility. Musuñoo am lopitaan. Dañoo dem Banjulinding, dem Fajikunda, ñii dem Lamin, understand? So daf dee sad, nit koo xam ne tey loxo mutut gannaaw, nga am jigéen buy matu wala nga am an emergency, amuloo moto guddi, naka ngaa def ak sa patient? Waaye tey alhamdulilah rabbil alamin, am nañ fa hospital. The former councillor Modou Pika Jallow, maa ngi ko gërëm di ko santa, moom ak Muna Samar dañ fa sampoon di structure. Understand? Waaye it was not operationalized. So during the last presidential campaign bi ma wax, ñu jox ma opportunity pour mu wax at the Fajikunda rally, presidential rally, then ma appeal from the president.
2021, huh?
Yes, ma appeal from the president. Definitely, we have the structure, but the health facility is not yet operationalized. Understand? Amuñ dara te ñun dañ bëri. So president promise ma ne su wiinee dina def kéemtalaay kàttanam bu ñu seet naka la ñoom operationalize that health facility. Tey alhamdulilah rabbil alamin, although it's not up to standard, dafa am yenn yoo xam ne ba léegi mu ngi missed, understand? And I believe that the Minister of Health is listening to me and he will come to the rescue of the people of Abuko. Tey xam nga lopitaan mu ngi fa, ñëpp xam nañ foofu, am nañ fa ay staff ñoo xam ne 95% of the staff, lu fa gën a ne mooy they are from Abuko, understand? Ñu ngi fa tam. Tey gannaaw Yàlla man maa tax tey ñu am lopitaan boobu noonu. Su ñëwee ñu ngi gas borehole within Abuko, ndox, six boreholes, bro, six borehole. Te borehole yi, li gën a neex si borehole yi mooy ne ko dañoo génnee benn pompe rek teg ko si mbedda bi wala i ñaar de. Non, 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 non. Am na areas yoo xam ne comme nu areas yi gën a rëy, am na areas yoo xam ne dañ ne dañ leen a may 30 taps. Those 30 taps, su la neexee nga sori ba foo mun di sori. Li ma bëgg a mooy nit ñi ñu defal ma mooy lu ma gaay di defal mooy na gaay gas, because to be honest, ñoom tam foog ñu contribute, understand? Su gaay gasee, gas kese laa leen santa. Su gaay gasee, nañ lay i pipes ba kër bu nekk def fa pompe yëpp, ñun ñoo ko at our own cost. Ñun ñoo ko def. Right now as I'm talking to you, six borehole. Bu ñëwee si last flood boobu noonu biir Abuko Nema boobu noonu, understand? Dumas bi 18 compounds ñoo xam ne dañ flood, understand? I went there with my people, kër bu nekk ma jox la saako maalo ak 500 dalasi, understand? Am nañ.
Was that from your pocket?
No, it wasn't from my From my partners.
From where?
My partner, of course, from the ward. You see, dafa am yoo xam ne comme si dëkk bi la. Understand? It's from the ward because definitely ward bi tam daf day am xaalis, understand nga? Te waaw, so loolu la ak suñ partners yi daal. So loolu lañ dee defee noonu, di dem si suñ nit ñi, ñu feel ne definitely pour ñu indi development si suñ nit ñi, foog ñun itam ñu def suñ efforts yi. So yooyu yëpp def nañ ko foofu yu bëri sax yoo xam ne definitely dañ dee support football teams yi. Depuis ma ñëw council ba tey, di six football teams yoo xam ne ñoo dee dem Serekunda East, ñun ñoo dee fay seen registration fee.
Yeah, so understand naa yaa ngi defoon bridge. Waaw, yaa ngi defaroon bridge. And, you know, I know ne amoon na time, you know, construction bi demoon na ba mu ngi ñëw finalize. And so xam naa ne loolu Waaw, waaw, léegi dañoo ñëw si loolu.
mu yaaxu.
Yeah, so loolu naka la ñëwee, idea boobu noonu? Because foog naa ne bridge pour defar ko foofu noonu, like that kind of bridge, it requires money. Du bridge bu mag, waaye require na xaalis. Loolu naka la idea boobu naka la ñëwee ak naka nga mënoon a lobby ba indi xaalis boobu noonu?
Waaw, idea bi nu mu ñëwee mooy, dañ yàgg a am idea because soo bàyyi xel, youths yu nekk area boobu noonu, definitely dinaa leen commend, dinaa leen gërëm, di leen sant, because balaa ma nekk councilor, man itam maa ngi around, maa ngi nekk si road bi, ñun ñoo dee play football, ñoo def lu nekk. So ñoom it dañ dee def every year, dañ dee defar a wooden bridge boo xam ne banta la nii pour nit ñi di mun a romba, understand? So da ngaa gis ne every year ba pare léegi du dee safe, am na mag yoo xam ne duñ ñeme pour éeg because it's not actually safe, understand? So si lañ toog ne definitely ñun dañ war a am pour initier dara, ñu defar a bridge. So buñ toogee, understand, with the funds we are having from the council, from the ward and other avenues, understand? Ñu ne léegi dañoo def a bridge. So first of all, bi ko bu ñu waxee ñu ne ñu def ko Tesito Bridge, man maa njëkk a bañ. Ma ne leen non, ma ne leen xam nga li xew, ma ne leen ñun side bu ñu nekka ak comme si up bi dafa utee. Te si up bi, understand nga, nit ki sax, youth si dëkk bi ak paa yi mun nañoo mobilize dem sampal kiram, néegam for free of charge. Waaye fii léegi ñun youth si léegi ñun ñëpp a civilized. Soo bëggee indi nit ki pour mu ñëw liggéeyal la fii, xam nga, daf laa ne maa ngi liggéey, maa ngi dem school, maa ngi nii, dafa fail at the end of the day, wala duñ am luñ bëgga. So what about we go and look for a person koo xam ne lii mooy liggéeyam, ñu outsource ko, ñu contract ko? Ñu ne hey, waaw, loolu dafa expensive. Oh, dëgg la, dafa expensive, waaye dafa des si waxtaan bi ñun itam ak kooku noonu, understand? Won ko ne lii is for the community, nekkul pour ñun. So kooku tam dina def contribution at certain point. So si lañ dem ñu meet Sheriff Sarr, Honorable Sheriff Sarr, di naam for Jeshwang constituency. He is a construction company la amee, mooy Sarr Construction. Te yooni concrete boobu moo ko liggéey. Ñu dem ñu meet ko, ñu explain ko, wax ko suñ budget, then after mu appreciate ko, woon ne definitely, loo leen indi nii moom mënut a defar lii. Ma ne ko that's true, ñun xam nañ la, waaye yow itam xam nga si hood bi nga bokka. Ma ne ko ba pare yow, moreover ñun ñoo bokka parti, yow APRC nga, man APRC nga. I think you can able to support me on this thing. Mu ne son diggante séeréer ak joola, I will do it. Mu ñëw, xam nga, ñu defar everything, opening bi yëpp mu ngi cooloon, ñi nekk si hood bi ñu ngi fa woon, ñu wàccee kaamil, xam nga.
Waaye shortly balaa nawet bi la loolu, you know, construction bi start on aussi biir nawet bi?
Waaw, non, balaa nawet bi la woon sax, waaye dafa jege woon na nawet bi, to be honest, understand? So léegi buñ ñëwee ñu sampa everything, xam nga. So buñ sampee, Yàlla def buñ sampee suñ pillars yi ba pare, ba pillars yi di wow, taw bi commencé di ñëw. So ñu bàyyi ko, understand? Pillars yi nekk na fa ba taw bi taw na fa ma two, three times, mu ngi ok. So di beneen day bi buñ ñëw pour teg di final lifin bi, understand?
Waaw, concrete bi si kaw.
Waaw, so léegi wooden bridge bu fa nekk noonu dañ ko jël tege ko aside because foog nit ñi am fu ñoo jaala. Because foofu soo ko bàyyee xel, su nawet passé sax ndox dafaa nekk di dem. Understand?
Si faro bi.
Si faro la nekk, understand? So ñu teg ko foofu. So bu ñu ñëwee ñu ngi jëndan, waaw, I think 20 bags of cement. Ñu ngi ko jënda teg ko, xam nga, ñu indi nit ñi from Tippa Garage, ñu fay leen xaalis bu bëri pour ñu mun a jaxase loolu di ko peel di éegal si kaw. Xam nga, ñu dem ba di commencé loolu rek, xam nga Yàlla moom lu mu nar rek kenn mënu si dara. Te moo nekkoon suñu jàmm. To be honest, that day jooyoon naa. Du ma ko dee bëgga, moo tax su ma dee wax si affaire yi bridge bi, soo bàyyi xel sax dama dee touch, understand? Because man, sorry to say, waa Abuko laa, foofu laa juddoo, foofu laa yaroo. Suma yaay fa la nekka, suma papa fa la nekka. Waaye hardly suma yaay mu dem that area, wala suma doom yi sax, because xamuñ fa. Understand? So dama feel ne ñu nekk foofu noonu ñoo war a jël lii, understand? Moomale ko seen boppa. Understand? Waaye keroog bu taw bi tawee, maa ngi taxaw si biir ndox bi sax, su ma gisee maa ngi taxaw si biir taw bi. Affaire yi taw bu am doole sax. Mu dóor.
Waaw, flood bi moo amoon doole.
Waaw, ba affaire bële jóg mu dóor ko, pillar yëpp dama. Mu am benn boy boo xam ne bilaahi kooku tuuti mu am fa problème sax, because dama feel ne dafa over soxla bridge bi. So mu ngi feel ne he is losing a very important thing. Mu ne dafa téye affaire yi.
Bridge bi fekk
Waaw, xam nga, comme nit ki léegoo léegi teram moo dee tànga rek. After ñu yuuxu ko mu bàyyi. So maa ngi taxaw, waaye ma gis a few individuals, they were happy.
How on earth can a human being be happy?
Exactly.
Yeah.
That was my thought.
Yeah, but we will come to that. We will come to that. So after bu mu demee, so léegi yow xam nañ ne ndox bi, because man xam naa fa. Foofu daf dee bari, ndox bi daf dee, su floodee, flood bi daf dee bari. Waaye although flood bi bari na, fooguloo ne tamit comme liggéey bi tamit nekkut ne comme liggéey manage la tamit moo tax mu dama tamit?
Bro, lu war a xew moom dafa xew rek.
We know.
Waaw, waaye man Waaw, exactly.
xam naa ne Yàlla moom, Yàlla moom lu ko neex la dee def. Waaye I know ne fooguloo ne tamit liggéey bi dafa des, loolu moo tax manage, liggéey manage la moo tax tamit comme.
Su nekkoon liggéey manage la, dañ doon oo di community ñu ne na ko gaay def, bro.
Waaye defar
Dama laa wax rek, dama la oo di community. Ma ne na ko gaay defar, su nekkoon liggéey manage laa bëggoon. Waaye ku dem ba outsource ko, jox ko a company, understand? Te dañ try, definitely.
Xam nga lan moo gën a tax affaire yi, comme lu ma la wax noonu, comme banta bi dafa diis. Su fekk xam nga comme nga sampa i pillar, yaa ngi sampa i pillar kese.
Understand.
Waaw. So nga teg lento bi ne li, léegi yaa ngi ñëw teg weñ yi si kaw ak xanxa yi.
Pour ñëw concrete
concrete ko. Waaw. Then banta bi, flow bi dafa am doole, banta bi moo dóor pillar bi ak doole. Understand? Pillar bi dama. So, understand? So li ma jaaxaloon mooy naka la nit di mun a kontaanee si loolu?
Waaw, léegi, yes, ok. First of all, nit ñi ñu ngi doon kontaan, am na ñu doon Am na ñu doon kontaan.
Non, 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 waaw, few of them. Waaw, waaye am na ñoo xam ne gis naa fa benn jigéen boo xam ne moo tax ma jooy sax, dafa jooy, man itam maa ngi taxaw ma jooy. Xam nga, ma xalaat jigéen bi lan moo tax muy jooy, dafa am, xam nga, fu mu nekk di xalaat, because fekk daara bi mu ngi just next to foofu noonu. Ustaas bi moo ñëw ak yeneen student yu mag yi di boot xale yi, ñuy xuus, ustaas bi daf ndox mi ko dee àgga fii.
Pour ñu mun a cross.
Pour ñu mën a cross. Understand? I cried.
Yeah, so léegi yow ñu doon few of, you know, like you said, few of them. Was it because of a political issue?
Of course.
Political difference?
Of course.
Were they very close to you at the time?
Yes. At the time, they were close to me at the time, but just because of the breakaway and reason best known to them. You understand? But that doesn't mean ne you have to be happy on, xam nga, loolu loo xam ne maa ngi ko indi ba sa doorstep. Understand? So ma feel bad, I feel offended, ma jooy. Then xam nga fu ma taxaw, Honorable Sheriff Sarr ñëw téye ma ne ma, "Ah, boy, xanaa yow nekkuloo góor?" Ma ne ko, "Bro, man dama yërëm xale yi fi nekk ak jigéen yi. Just look at them, they are just from the market. They cannot cross. They have to go back to the market, ñu wër ba si Gamteni Abuko bi ñëw." Ma ne ko, "For how long is this going to continue?" And those people were just happy because they don't want my success or they don't want me to leave a legacy. Because to be honest, bridge boobu noonu, tey, waaye loolu tam gën na maa motivate, ñu def fa loo xam ne, understand, defuñ ko woon ci bu njëkk bi, because bu njëkk bi.
Waaw, waaw, we would come to that. We would come to that. So, comme ñi nga wax ne ñu ngi happy ba léegi si ñooñu lañ nekka, because xam nga, pour man, nu ma understand li, nit ki si ward bi nga nekka, development mu faa am, setback mu am, boromam di happy si loolu, it somehow, it sounds strange. You understand? Mbaa du ñu nekkoon ñëw to alliance?
No, I cannot say, mënuma wax loolu.
Waaye they were very close to you.
Everybody was close to me. Everybody was close to me.
I know.
In Abuko. In Abuko.
Yes, everybody, including them.
Yes.
Including them.
Yes.
And they were supporting you.
Yes.
And therefore, if that
No, xam nga li ma mean in the sense they were supporting, because xam nga li xew, man li ma jël man, depuis bu ma winee, man, I don't see anybody not voting for me. That's me. So moo tax ma ne they were supporting me. Depuis bu ma winee, buñ déclaré man maa win in Abuko, I see everybody from Abuko voting for me. Du ma dee gis ne kii UDP la wala parti bi nga bokk.
Waaw, waaw, to them, we are talking of them.
Man
But by then, by then, there was no fraction.
Yes, but xam nga soo waxee by then there's no fraction. So yaa ngi bëgg a wax ne the people I am referring, they are within the fraction. Moo tax ma laa wax ne, understand?
I didn't, oh, yes.
Yes, xam nga yow, comme yow fu nga nekk di ñëwee nii.
Yes.
Waaw, man, I would say, no, I don't know where they are from. Waaye I know ne those people don't want my success. Those people who were happy, they don't want my success. They don't want me to leave a legacy. Understand? Waaye man li ma leen wax mooy, in as much as you don't want Pa, but just the little thing he is trying to do, just be appreciative. Moreover, understand, yow, you are 100% the beneficiary of that thing. Understand?
Yeah, so, as of now, like you said, léegi nii, lu fa nekk right now nii, right now, bu loolu happen léegi lu fa nekk?
Waaw, because xam nga, waaw, loolu la, bu fa time boobu noonu, comme xeer lañ use on. Understand?
Concrete Waaw, xeer la woon, nekkut béton.
xeer. Xeer, waaw, concrete bi, understand? Waaw. So bu loolu happen, then ma toog, man ak Sheriff Sarr ak suma committee ak suma ñeneen partners yi, ñu toog on one table. Man moom dama discourage. At some point, ma ne, "Okay, now look, what we'll do is let's forget about this place ba after nawet, because come on, we spent a lot, understand? And we cannot have this anymore. Dem na. And at this spot, you want us to do another thing." Xam nga, then ñu toog on a round table. Then ñu am plan of, like, pour ñu def ko, let's say, léegi a weld bridge. Comme weñ nii, understand? Waaw, so ñu dem ñu seet comme weñ bu fa mun a dem. Because ndox la, understand? Te am na xorom tuuti nii. Dafa nekk galvanized one, and buñ ko costé, Boobu tam mu ñëw seer. Then ma toog with my partners, ñu ne mënuñ ko def. Then
Around how much?
Demoon na around 1.5 million. Because comme nu ko gaa yi bëgg a liggéeyee ñoom, because Waaw.
bagage yi standard one.
Understand? Comme nu ko gaa yi bëgg a liggéeyee. Xam nga, so ma ne definitely that's not that expensive. Man ak suma gaa yi, man moom waxuma expensive, man moom, by then, if I have the fund, even if they say $10 million, I'll go in for it. Understand? Waaye it's not from me, with the people ñu ma dee dimbale ak ñun tam the little thing we are able to gather. Then ñu gis ne definitely we cannot able to go with this one. Then ma ne kon nañ ko bàyyi because man, I don't want another embarrassment again. Dama ko wax gaa yi plain. Mooy then let's leave it as it is. Ñu ne léegi non, non, because bële already bu fa nekkoon yaaxu na. Te bu ñi doon use to cross tam nekkat fa. So naka ngaa bàyyee lii nii? Xam nga, so one way or the other, man tam I was so emotional because dama mer, understand? Because of some of them, comme lu gaa yi doon wax. So dama mer na, to be honest, understand?
Ñu si ñu doon kontaan. Waaw, ci loolu, yaa ngi mer.
Waaw, understand? So xam nga, waaye after bu ñëwee ñu toog, then ñu ñëw with another idea. Then ma ne Sheriff ñu waxtaan, understand, ba ñëw si issue béton. Ma ne moom xeer moom is out of it. Ñu ne waaye béton dafa expensive. Ma ne ko waaw, waaye dafa expensive, waaye we can able to go in for béton, I think. Yes, so si lañ dem jënd béton, ñaari trip yi béton, xam nga béton nu mu seere, understand? Then ñu ñëw with beneen plan. Tey soo fa demee, alhamdulilah rabbil alamin. Suma mobile su fayutoon sama woon la ko.
So yeah, dafa jeex léegi fan construction?
Fu mu nekk nii kay jeex na, gaa yi ngi use, waaw, ñu ngi use, jeex na.
So at the end of the day, ñaata ngeen mujjee spend si loolu?
End of the day, lu ñu spend is like 300,000, yeah.
300,000.
300,000, yeah.
From where? From where?
From the community, the funds we gathered, some the funds we gathered from council and what we have in the community. Waaw.
All right, all right, Mr. Jiba. And yes, aside from that, ban project nga implement from loolu, or ñi nga wax nii ñoo nekk projects yoo implement si sa ward, ñi nga just mention?
Non, after tam dem nañ ba ñu am, because suñ bàmmeel bi dafa xala doy waar, sakatuma bu nekk central dafa fees, understand? So si lañ engage the relevant authorities, man ak Honorable Sehu Marong, the former honorable of Latrikunda constituency. Understand nga, try na trop ak suñ alkaali bi, ñu seet naka la ñoo push and pull ak Gamtel dem ba at the ministry level. Gaa yi allocate ñu a piece of land of 100 by 50, which Gamtel fence three course ñu bàyyi ko. Then buñ demee dem dem ba si yàgga ñu feel ne definitely necessary pour ñu lifin bàmmeel bi, understand, ñu fence ko. Then si lañ jënda 100 bags of cement, jënda trip yi suuf, then youth si ñu génn ñu dóor block. Yeneen nit ñi tam ñu ngi doon pledge, ñi am ñu pledge i 25 bags, ñi am i 50 bags, understand? Tey ñu ngi koo fence, alhamdulilah rabbil, léegi tey mu àgga. Waaw, loolu tam project boo xam ne tam man maa ko def during my time. Ñu ñëw tam si lifin, this street lights yi. Understand? Ñu order almost 300 street lights yoo xam ne ñun ñoo jënda pole yi, jënda bulb bi, jënda i wire, understand?
So loolu tamit the same thing moo happen, yow ak sa
Fay electricity. Waaw, waaw, comme li ma la wax nii, waaw, loolu la ak deval comme daal dañ dee am Waaw, waaw, because suñ council luñ fa mën a lijjante ak si ward si, understand?
Dañ dee booloo ngeen.
Then suñ demee ba exhaust, dafa am suñ nit yoo xam ne definitely dañ dee chip wherever we need them. Understand? Léegoo léegi am nañ électricien boo xam ne definitely du ma ko mën a fay. Understand? Because loolu suñ first project dañ doon fay électricien si and it requires a lot of money. Then kii suma waay la, then mu ne, "Look, Pa, whatever you are in, man, I don't have the money, waaye I can give my knowledge, I can give my skills," understand? Pour ñu seet naka la ñoo demee. Then ñu def loolu noonu, understand? Almost 300 lamps lañ def tasaare within Abuko. Ñu ñëw ñu jëndaat lii, ñu jënda solar street lights. Ñu ngi jënda 15 lañ jënda, benn bu nekk 4,000 dalasi. Solar yi loolu dañ fix, four lañ fix. Understand? Mu ngi des 11, understand? Mu ngi des 11, dama ko reserve ñu dama ne dañ ko bugg a def si bàmmeel bi, because suñ buggee bàmmeel ba itam dañoo jëndal, dañoo xëcca pole yi NAWEC yi nii, def fa cash power, and daf dee expensive, understand? It's not sustainable because xam nga comme cash power every time i 1,500 wala 2,000, waaye suñ fa defee solar lights yi, nga xam ne loolu comme soo ko fa installé doo fay dara, xanaa su demee ba bugguma woon nga maintenance ko ak yeneen. So ñu jënda yooyu noonu tam. Waaw, pour def ko foofu noonu.
Yeah, so, like, kañ nga musa receive funding, like, bu ñëw through si council bi, you know, because dégguma fenn fi nga wax ne comme, let's say, lii laa def ba pare ñëw na through suma council bi, you know?
Waaw, comme funding suñ dee receive from council mooy comme suñ second year bu ñu nekkee council, council lañ dee subvent councillors yi with 200,000 dollars every year. And that 200,000 dollars daf dee ñëw by batch, understand? For 6 months.
It's like a constituency development fund bu dee ñëw, bii daf day nekk ward development fund.
Waaw, non, bii nekkul, xam nga constituency loolu MP bi la.
Understand naa, xam naa ne loolu naam si la.
Waaw, dafa nekk ward development funds. Waaye if you see ward development funds yi, comme lu ñu ko designated for the small, small things we are doing within the wards, because dafa ñëw batch by batch, understand nga? Let's say dañ laa jox for 6 months 100,000 dollars, and nga spend that 100,000 dollars. Soo ko spendee, then you retire. Noo ko spendee, understand? Then beneen 100,000 mun a ñëw. So xam nga ne benn 100,000 bu ñu la ko joxee, because you must retire, mënut a def a major project, understand? Comme léegoo léegi lu ñu la ko dee wax sax, comme tey, mun nañu wax, ok, exemple football teams yi, understand? Organise nañ fii a tournament boo xam ne we have almost 15 teams yoo xam ne kenn fayu dara, understand? Ñun ñoo jënd balls ci, di fay i referees ak yenn things yi. Léegoo léegi mun ngaa organise set setal, because organise nañ i set setal, nit ñi ñëw si set setal bi, understand? Foog nga jënd refreshment ak yenn yi, understand? Pour nga use ko. So boobu loolu lañ ko designated pour di small small things ñu ko defee. Waaye ñun tam dañ ko dee jël ñu mane ko, mun nga ko use léegoo wala léegoo léegi ñu fayal teams yi tam seen registration fee, understand? Dafa dee mun a bokka ak suñ electricity projects yi, mooy comme lampa yi. Yooyu noonu, comme yoo xam ne da ngaa jënd si welderman bi, daf laa jaay benn pole bu nekk 750 dalasi. Understand? Then nga dem nga jënd pole, nga jënd bulb, jënd wire. So léegi, let's say, suñ jëndee this 100,000 ñu spend, su bëriwul sax dañ ko, suñ retire, then after 6 months su beneen bi tam ñëwee, ñu defaat the same thing. So loolu la fa dee demee daal. Léegoo léegi dañ ko dee boole. Moo tax dama lay dee wax yeneen projet ma ne from the little we gather from the council, understand? Ak Abuko ward lu moo mun a jëlee ak suñ partners yi, understand? Yu leen dee mun a boole ñu dem. Waaye comme wax la ne this big project boo xam ne mu ngi Abuko wala yu mën a lim noonu, understand? Ne bridge bi council ñoo ko sponsor, wala borehole bi council ñoo ko sponsor. No, no, no.
That's because the money that used to come is very little.
Yes, exactly. Exactly. No, no, you know, you see, they can able to do projects because definitely ñun itam dañ lay fay suñ naamay, suñ tax yi council, and we deserve something. Understand? Better than this 200. Waaye apart from this 200,000 dollars, the people of Abuko are listening to me. Xanaa mbalit truck bi, waaye gisuma tey ñu ne, ok, Abuko council sampa nañ fa marché. Understand? Wala council ñëw nañ defar nañ yoon sangam biir Abuko. Waaw, gisuma ko, understand? Wala electricity bi council ñoo jënda pole si, gisuma ko. Wala suñ fence ni bàmmeel bi council ñoo ñu jox two bags of cement, gisuma ko, understand? Boo xam ne is council comme ñoo ñëw ñu def that project in Abuko. Waaw.
So yow, don't you think tamit ne fail nga tuuti at least? Xanaa you haven't been pushing to have some other
Man failuma. Non, failuma. Because tey, soo bàyyee xel leena la, because dama lay wax leena, 19 wards moo tax ñu ne a municipality. Understand? Dëgg la, because council dañ dee prioritize tam suñ development si. Waaw, waaye comme dañoo jënda i lii, jënda i lii, jënda i lii. Waaye tey, mënuma laa wax ne tey, soo demee Talinding wala soo demee Bakau, understand, di nga fekkat council build nañ this road there. So su nekkee ne all these wards council lañ fa def, Abuko rek lañ defut, understand? Da ngaa wax ne man fail naa, because I have failed to take something from the council. Waaye soo poussé council mu dëgër, understand, you not just sit and fold your hands. That is me. Suma, because when one door is locked, many more are open. Understand? So su ma fëggee bu council, ma gis ne definitely su ma ko bëggee xaar sax, xëy na mun na maa delay si A, B and C. I'll just go outside and outside based on what my people needs are. And I think ne li ma def biir Abuko, loolu mooy seen priority. Waaw.
Yes, I think now fu mu ne nii, we already done. And do you have anything to, a final message?
Yes, waaw, the final message li ma bëgg a wax mooy suma waa Abuko yi, man la seen doom, seen raka, seen xarit, man maa ñëwaat pour wax leen ne pour ngeen joxaat ma seen karta yi for the second term. Definitely loolu laa nekk di Waaw, loolu laa nekk di ñaan from.
campaign de.
Waaw, non, non, jot na. Léegi mooy campaign, because xam nga li xew, ñun this time around, we gonna have a very tough campaign. Understand nga? And xëy na nit ñi bàyyiñ ko xel, and bi election bi mooy gën a am the poorest turnout. Because xam nga li xew, si weeri koor la moo door, and the election dafa nekk si last 10 days si weeri koor yi.
Ñi xam nañ ne fu mu nekk nii affaire yaa ngi métti, ñi ñu ngi xalaat.
Waaye parliamentary election bi happen woon na si weeri koor bi.
You see the turnout? So léegi parliamentary ba pare, nit ñi parliamentary ak président lañ gën a fulla than the councillors.
But changes is coming.
Non, waaye dama laa wax leena rek, dama laa just explain ne let us expect a low voter turnout because of si biir weeri koor bi la, and the campaign will not be effective also. And fu election bi dee happen tam, indi ni last 10 days si weeri koor bi la. On the 15th of April dafa fall in the last 10 days of the Ramadan. Understand? So boobu tam dafa over disturb. Waaye anyway, maa ngi leen a gërëm di leen sant ci gesto bi. Foog naa ne tey moo nekk first day ma ñëw fii. So maa ngi leen a gërëm di leen sant, which means that definitely then ba léegi people are seeing the good job I am doing for my people, because comme noo ko waxee nga dee gis si Facebook, nga ma dee follow. And it's not only in the Facebook, it's a reality. Nekkul ne dama dee toog suma kër nii rek ma sketch ko nii, understand? It's a reality. I wish you go to the ground, you ask them about Councillor Pa Lamin Gibba. They'll tell you who Pa Lamin is and what he has done for his people.
All right, jërëjëf. Just to remind you again, this is your favorite program, Banko la Kuwo, that comes your way every Sunday from 7 o'clock to 9 o'clock. And Pa Lamin Gibba was my guest, the councillor for Abuko Ward. And once again, thank you very much. Until next week. Kibaaru diimaa fele a naata. Moo moo ye a loŋ ko fo i be siiriŋ Washington State le kono, i be dookuwo la le, warantuŋ fo i maŋ tara dookuwo la. Saayiŋ i si applyeroo ke noo le feŋ na i ka a fo miŋ ye Working Families Tax Credit. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye sartoolu timmandi, i si sotoroo ke noo le meŋ bi taa kaaɲaŋ na fo dolaa 1200 la. Ahaŋ kaŋ, ɲiŋ be daamuta la February karoo tili 1 le la 2023 saŋ kono, anduŋ niŋ i ye sartoolu timmandi, i be sotoroo ke la le ɲiŋ feŋo la. Ɲiŋ maŋ ke juloo ti, anduŋ mansakundaa te ɲiŋ taa la fanaŋ pour que i ye mantoora, saka waatoo miŋ na ite soolata pour ka kayitoo ɲini. I la informationoo be ke la feŋ ti le miŋ ye a loŋ ko a be tanka la le, anduŋ fanaŋ a be kisi la le. Daliiloo meŋ ye ɲiŋ naati, wo leŋ pour ka moolu sembentuyandi, moolu minnu buloo maŋ i koo beŋ, nduŋ i be Washington saatee le kono. Niŋ i lafita kibaaru koyoo soto la ɲiŋ kuwo to, i si feeroo ke, i ye kumandiroo ke WAWAC la saayiŋ saayiŋ.
Dama ne junjung rekki na garmi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Gesner and More. Moo bi lan la? Seetal gesner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñoo dugg ci bitig bi ne nangam laay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Gesner fii nag la am ci Westfield. Quality Gesner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fang ca kaw nag. Callal 753 4495, 250 0124. Ñaari nomba yi